Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di jiital si nuyu bi ziar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram. Di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Serigne Maam Serigne Samb, di jaajëfal ñëpp comme niñ ko baaxoo àndi gën. Démb nag si aljuma ji, li tax waxtaane amul mooy dañoo génnoon, moo tax. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanu tey wi incha allah. Soxna si nga xam ne nag tey moom leen andi woon, doom la ci Serigne Touba. Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim mooy waajuram wu góor, di soxna su baax, di soxna su tedd, di soxna su jàmbaare. Du dem gépp da ko jeexal tàkk ci jaamu Yàlla sunu borom, muy soxna Ummi Mbàkke. Soxna Ummi Mbàkke, waajuram wu góor mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waajuram wu jigéen ngi tudd soxna Penda Touré, ñi gën koo xam ci soxna Penda Siise, bokk ci askanu Màkk Touré, doonoon doom ci Serigne Mor Motufa Mbombe Touré, bokk it ci néeg bu yaatu mooy néegub Njaafuñ. Soxna Penda Touré moomee di waajuru soxna Ummi Mbàkke, moom nag gis nga moom lañu joxoon ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba. Mu am fa ñaari doom, muy Asayqu Muhammadul Kabir ak soxna Ummi Mbàkke. Cheikh Muhammadul Kabir moomee sax gis nga ne moo mag ci njabootuk sëriñ bi. Soxna Ummi it ñaar rek ñoo ko mag ci jigéen ñi, muy soxna Faati Ja Mbàkke ak soxna Astu Mbàkke Kajoor. Soxna Ummi Mbàkke bi mu tolloo ci jàng, waajuram wu tedd wa Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko, mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju lool. Sëriñ Tuubaa daal di digal waajuram wu jigéen, te mooy soxna Penda, mu jaarale ko fa ñuy jaarale doomi soxna, te mooy mu yar ko te jàngal ko liggéeyub jigéen, te yee ko ci doxinu àddina ba mu mën a jëflante ak nit ñi. Gannaaw ba Sëriñ Tuubaa soññaat na soxna Penda ne ko: Ummi Kalsum, mbaa yaa ngi koy jàngal liggéeyub jigéen? Mu ne ko: dama yaakaar ne dina am ñu ko ko defal. Sëriñ Tuubaa ne ko: jàngal ko liggéeyub jigéen, bu amul ñu ko ko defal it mu defal ko boppam, bu ko amee it mu xam ne tëdd kenn du ko jàng. Soxna Penda ay melokaanam ku taaru la woon lool, ba tax na Sëriñ Musaa Ka di wax ci xarnu bi naan Ummi Mbàkke ak taar ba. Waaye gis nga ne taar boobu nag tabe la ci boole woon ak jubóog ñépp. Ku bari woon wërsëg la, te wërsëg woowu mu daan ko bokk ak ñim ko war a bokkal. Bari woon ab jaxasoo lool, ba wax nañu ne ñi mu jamonante loo nag ci yoonu murit, ku ci masa samp kër moom ngay féeteel, te la ca war lépp moo koy def. Soxna Ummi Mbàkke bi mu tolloo ci dem kër, maam Cheikh Ibrahima Fall lañu ko joxoon. Waaye gis nga ne ba mu fa jógee, Sëriñ Tuubaa da ko jox sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng. Bi ko Sëriñ Tuubaa joxee sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng, sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng yóbbu ko Kayaar, mu nekkoon fa nekkin wu rafet rafet, ba taawloo fa soxna Mariama Jeng. Gannaaw bi mu amaat fa ñeneen, waaye kenn dundul ca ñooñee, ñépp guyaar lañu leen denc. Sëriñ ma Yaasin Ummi gis nga ne dafa jëloon li ëpp ci njabootam féetale leen ak soxna Ummi. Njabootu kër ndeyam it ñim ci jamonante loon ak ñëpp, moom soxna Ummi moo leen yaroon, kenn ku ne mu def ci yow xam-xam ak diine akub yar. Bokk na ci ñooñee soxna Mariama Ndaam Sekk mi nga xam ne rakkam la woon ci saayir, ndax seen ñaari ndey ñoo bokk lépp, ak soxna Astu Ture moom it ñoo bokk wenn waajuru jigéen. Ginnaaw ba sëriñ ma Yaasin Ummi andi ko njaareem, nekk fa ak moom ba 1924. Bi nga xamee ne sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng ànd nag moom ñëw njaareem, ñu nekk fa ba 1924, soxna Ummi Mbàkke génn àddina ci loxoy sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng. Sëriñ Tuubaa digle ne nañu ko yóbbu Mbampana. Bu yàgg ba léegi soxna Anta Sali Kan damay laaj wéttal, ma bëgg Ummi Kalsum mii wéttali ji ko. Looloo waral ñu denc ko Mbampana moom soxna Ummi Mbàkke. Ginnaaw bi nga xamee ne wàcc na liggéey, Sëriñ Tuubaa daa woolu soxna Penda ak Magam soxna Faati Kura Ture wax leen wax ju yéeme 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 ci wàccug liggéeyu soxna Ummu Kalsum. Muy wax joo xam ne li muy tegtale rek mooy soxna Ummi mii boroomu cër bu rëy la woon, ku suñ boroom mayoon la, ku suñ boroom defaloon ay jagle la. Kon di ab tënk la ci dunduk soxna su tedd su baax su jàmbaar soose muy soxna Ummi Mbàkke. Di ñaan sunu boroom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawaan mulki la.